Baye Abdou, demal.
Dama dégg dara. Maaleykum sunu mbokku, ñi ngi leen di nuyu, di leen nekkoon ci weeru koor wi, di ñaan Yàlla bu mu nekk sunu mujjeelu koor. Ñëw seen émission bu mag bi di Festival Salam. Festival Salam, weeru koor wi, incha Allah ñu bëgg ko ànd ak yéen ba mu jeex. Bokk ci li nga xam dañ ko daan fàttaliku ci li nga xam moom laan amal saa su ne ci gox yi ak ci dëkk yi nga xam ne daan nañ fa dem. Ñu jiital ci nuyo bi di ndokkeel sunu sëriñ yu baax yépp, leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, Yàlla sàmm leen. Jiital ci sëñ Babacar Sy Mansour, khalife général des Tidianes, sëñ Maodo Sy Dabakh ak sëñ Babacar Sy Abdou ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick gépp. Di ci teg ki nga xam ni mooy sëñ Mountakha Mbacké, khalife général des Mourides, sëñ Bass Abdou Khadre ak ñi mu ko siqal yoonu Mouride yëpp, Yàlla sàmm leen, dëgëral leen te taas nu seen barke. Mbokk yi, ñi ngi ñëwaat seen émission bi nga xam mooy Festival Salam, di ko séq ak ki nga xam ne mooy Cheikh Thierno Ndiaye. Cheikh Thierno, maa ngi lay nuyu.
Baye Abdou, maa ngi lay fay. Xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax ci li xam ni moom moo ñu ko jox. Ñoo doon jóg di leen fekki, tey yéene ñu fekk si. Ñu leen di dalal ci jàmm, di ñaan sunu Borom jàmm sax bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu nga kilifa diine yëpp, nuyu nga kilifa aada yëpp, nuyu nga kilifa àddina yëpp, nuyu nga téléspectateurs yi xam ni ñoom ñëpp ñoo ngi ñuy suivre. Waaye ñu ànd ak ñoom nuyu aali beyti nabi, waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek ni dellu si nañu ak yéen ci Festival Salam. Di jébal kàddu gi nag Baye Abdoul Aziz Mbaye.
Cheikh Thierno, kontaan lool. Saa bu nu toogee ci Festival Salam dañ ci am mbégte. Kon dañuy seet li nga xam ni mooy daje ak bëgg-bëggu téléspectateurs yi, ñu leen koy jox. Di gërëm bu baax ñi nga xam ñoom lan àndal ci wàllu technique bi. Incha Allah ci fin bi dañ ci ñëw. Ñu may rek Cheikh Thierno ñu déglu Alioune Badara Gueye Ndiaye. Xam naa bu nu paree commentaire bi nañ ci dugg ma ak yow, incha Allah.
Rasulullah, Baay Faal. Waaw, wax leen sa sakin bi doomu liggéey, bàyyi naan bi bala nga faatoo. Kari Fallo, yaa nu dimbale, la ilaha illallah Faal, Mamadu Rasulullah. Kari Fallo leen di tasaare. Ay waay waay, daf leen ñu màggal leen na ñëpp jóg taxaw ñu màggal Seydina Muhammad. Wax leen ci tasaara, ci tasaara yónneen, sopp yónneen, ci tasaara, ci tasaara yónneen, sunu yónneen ci tasaara. Yaa sopp Seydina Muhammad, dugal taxaw màggal dawa tasaara. Wax leen laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Ah. Ah. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha. Màggal leen Seydina Muhammad, màggal leen Seydina Muhammad. Tijaan màggal Seydina Muhammad, Xaadir yi màggal Seydina Muhammad, Ñaseen yi màggal Seydina Muhammad, Laayeen yi màggal Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, Seydina. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Thierno, gis nga Alioune Badara, xam nga ko ci sa njaboot gi ndaw gi la topp ci tabala ci la bokk. Lan nga ñuy wax bala may dugaat ci ki nga xam mooy topp?
Sant Yàlla rek. Lii lépp ñoom la, lii lépp ñoom la. Kaay ñu àndandoo jaamu Yàlla, feeñalante ci sunu biir ngir Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu nangu la ko. Alioune Badara nii la mën a mel. Sëñ Abdou Karim Mbacké Makaarimu Axlaaq mu Cheikh Mohamed Fadel mu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy wasilaam. Du def dara te waxul ak moom, tàggu ko. Moo tax li nga doon wax ni nit day am kilifa, kilifaa ngi. Waaw, kii dafa am kilifa.
Jërëjëf Cheikh Thierno. Woykat bi moo ko wax barki démb, nee na nit dafay am kilifa. Bu amee kilifa ba bu amee waajuram topp leen, am kilifaam topp ci wut sëriñ bu mat sëriñ. Sëñ Makarim Axlaax, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sëñ Abdou Karim Makarim Axlaax. Kon mbokk yi, ñu teg ci ki nga xam mooy Fadel Gueye, ñu déglu ko, dellusiwaat ci plateau bi, am commentaire ak Cheikh Thierno Ndiaye.
Cheikh na Seex Saadul Abi xilman wa qilman wa tuqaa kasan nasab. Am na xam-xam, lewet na, ragal na Yàlla.
Mooy borom wilaaya.
Seex Sidi Xayri doomu Cheikh na wul du maami.
Xam na wilaaya.
Seexal ma fu borom bi naa
Xam na wilaaya.
Cheikh al Turaar sang ba ca betuwaa.
Xam na wilaaya.
Wasilati sayqi siyooqi zil ula.
Mooy borom wilaaya.
Saadu abi man sama wa kamula.
Mooy borom wilaaya.
Seex Saadu yaa ñu tarbiyu tarbiyu sunuy ruu, dimbali nga ñoo.
Yaa nu defar defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Seex Saadu yaa ñu tarbiya tarbiya sunuy ruu, dimbali nga ñoo.
Yaa nu defar defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Seex Saadu yaa ñu tarbiya tarbiya sunuy ruu, dimbali nga ñoo.
Yaa nu defar defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Bu dul woon ak Seex Saadu Labi, xawma fu nu jëm ñun, dimbali nga ñoo.
Yaa nu defar Sunuy ruu, dimbali nga noo.
Ndeysaan. Jihaaduna huwa jihaadul akbar, dimbali nga ñoo.
Yaa nu defar Defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Ndeysaan. Silaaxuna haylalatu tukarrara, dimbali nga ñoo.
Yaa nu defar Defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Ndeysaan. Kalimatu ma xaalaha qatun saqih, dimbali nga ñoo.
Yaa nu defar Defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Ndeysaan. Lakin ma faasa biha kullu taka, dimbali nga ñoo.
Yaa nu defar Defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Ndeysaan. Wa hiya la ilaha illallah, dimbali nga ñoo.
Yaa nu defar Defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Ndeysaan. Moo ñu jox kalimatu la ilaha illallah, moo ñuy defar.
Yaa nu defar defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Moo ñu jox kalimatu la ilaha illallah, moo ñuy defar.
Yaa nu defar defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Seex na dugg na Sénégal, defar fi sunuy maam saadal wara.
Yaa nu defar defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Seex na dugg na Sénégal, defar fi sunuy maam saadal wara.
Yaa nu defar Defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Ndeysaan. Barik lana fi Sénégal, moom la wax ci sunu réew saadal wara.
Yaa nu defar Defar nga sunuy ruu, dimbali nga noo.
Ndeysaan. Barik lana fi Sénégal, moom la wax ci sunu réew saadal wara.
Yaa nu defar Sunuy ruu, dimbali nga noo.
Ndeysaan. Maam Sede Calaw moo ko def rijaalu laay saadal wara.
Yaa nu defar Sunuy ruu, dimbali nga noo.
Ndeysaan. Maam Seex Yirim Ndumbaan moo ko def rijaalu laay saadal wara. Ndeysaan.
Sunuy ruu, dimbali nga noo.
Maam Seex Paate Saar moo ko def rijaalu laay saadal wara. Ndeysaan.
Sunuy ruu, dimbali nga noo.
Maam Seex Ahmedu Lo moo ko def rijaalu laay saadal wara. Ndeysaan.
Sunuy ruu, dimbali nga noo.
Maam Seex Ahmedu Lo baayu Cheikh Amsatu Lo saadal Moo ko def rijaalu laay. Maami Seex Mota Jaañ moo ko def rijaalu laay. Maami Seex Sidaat Jaañ moo ko def rijaalu laay. Maami Seex Papa Jaañ moo ko def rijaalu laay. Maami Seex Bakar Jaañ moo ko def rijaalu laay. Maami Ndey Jaañ Kala dimbali nañu. Seex Saad boo ñu defar defar sunuy maam dimbali nañu. Taalube Xaadir jóg leen màggal. Taalube Xaadir jóg leen màggal. Kan moo leen di texeel? Kan moo leen di texeel? Kan moo leen di texeel? Ana xabiba bika yaa saadana yaa ñuy texeel. Yuridu zawalan li kulli alam saadal wara. Yuridu zawalan li kulli alam saadal wara. Fanta xashaaka xashaaka. Fanta xashaaka xashaaka. Min zaaka min zaaka min zaaka. Min zaaka min zaaka min zaaka. Aydara Sharifo. Aydara Karara bi Aydarin. Cheikh Sidil Xayrin na. Cheikh Saadul Abi dafa daan fekk ku nuur ci géeju bàkkaar di lab ci diggante xef ak kippi. Seex Saad bu seppee la foofe tabal la ci géeju teraanga. Seex Sidil Xayri nee na saqaytal xariqa fi baxari zunub fi laxzaati ayni min baxril karam. Cheikh Sidil Xayri nee Cheikh na Seex Saadul Abi mooy docteur gaañi feebar. Seex Saadul Abi mooy docteur mboolem feebar yee yow. Seex Sidi Xayri ne in qiila tabibun li ahli.
Jërëjëf Mao, ci noonu nga indee ki nga xam mooy Fadel Gueye. Cheikh Thierno, bala may ñëw ci li ñuy maye, defe naa ni Fadel xam nga ko moom.
Lii la baayam def, daf ko doon xanaa cercle de la jeunesse de Louga, première formation ba ñoom Ilimaan.
Ñoom Elimane.
Yaa ngi fàttaliku yaroowaay bu ko lekk, yaroowaay bu ko lekk bu senge ba. Bu njolli ba ca kaw. Bàyyi ma ko way Cheikh Talibé récupéré ko. Mu ko bokkoo ci mbiru àddina. Récupéré ko mu doon taalibe Cheikh Talibé, doon waykatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamad Badir bii bàyyi Cheikh Saad Bouh la ko tuddee. Am na mag yu xam ne mi ngi ko tuddee Seydina Muhammad Am na ku mu tuddee Cheikh Sidaati, am ku mu tuddee Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
sallallahu alayhi wa sallam.
Seen baay Cheikh Baba di Guèye léppam Rasulullah moo tax njabootam gi gis nga leen ñoom it seen lépp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la. Cheikh Thierno, mbokk téléspectateurs yi, dégg ngeen léegi bi ñu jógee ci Fadel Gueye, ma leen di fàttali ni ci festival Salam dafa ànd ak ay yu ñu leen di war a jox. Bu ngeen bëggee am nag ci li ñuy joxe mooy pak yi nga xam ne day am kaamil, am parfum, am oud bi nga xam dafa cher ak kurus, wala nga bëgg ci tissu muy bu góor wala bu jigéen tamit am na fi. Nga woote ci 88 628 20 20 wala 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Ñett yi heure boo ci wootee rek, incha Allah dina la jox ci li nga xam ni moom leen di dig ndax ànd ak yéen ci festival Salam. Cheikh Thierno, ñu ànd ñu dem seeti nag ki nga xam ni mooy Cheikh Diop Mbaye, ñu déglu ko, bégale ko sunu mbokku téléspectateurs yi ci weeru koor wi.
Mu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
أنت المعيد الذي يبغي البقاء دنيا وأخرى فهب لي عود مولانا. تركت ما كان لي بالبيت مبتغيا من لي يقضي حاجتي لنا.
فتواب يا رزاق يا مالك
لفتواب لي وارزقني بكل لنا بخل أسر عاجلا بالبسر محمد حتى أهيما لدين الله أركانا. يسير جوي لتوبة
Ay Tuuba, ku sopp Seex Bamba defal ni nu magal borom jaareem.
Mbàkke. Tuuba wax ni ni waxi ni asal wara wal tutib li sama iskana.
Laka sama wal ara di wala waaw
bila musarikin li yarud man sirko bana. Ana soppay borom Tuuba Mbàkke ajib wasalli bi taslimin ala sanadin Muhammadin waltahab li fayxan bana.
Seex Bamba yaay gën mu góor. Borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba. Dug leen taxaw magal Seex Ahmadu Bamba. Seex Bamba yaay gën mu góor. Maami Sëriñ Seex Mbàkke Daaru
Rahmaan,
sangub Seex Abdoulaye Mbay borom baaxe. Ku sopp Seex Bamba amul moroome, maami Alaaji
Baara. Seex Bamba amuloo moroom déedéet. Seex Bamba amuloo moroom déedéet. Fekkuloo ci àddina sa moroom déedéet.
Tooñoo sa borom.
Amuloo moroom. Sëñ Bamba yaay sunu borom.
Seex Bamba biir géej gi yaa fa man.
Yow rek. Ay Mbàkke jéeri ji yaa fa man.
Yow rek.
Borom Tuuba amuloo moroom ci dunya, Ahmadu yaay sunu borom.
Yaay maami Baay Jiili Mbàkke borom léegi léegi. Maami Baay Jiili ibnu Sëñ Seex Abi. Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba.
Mbàkke. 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 Sa lewet gee tax ñu lay tudd di tudd keneen, waaye noonu la. Ku noddu gaynde noot seeg gën bëfër dàq ñay mu daw. Ku soo ki bay
Bay noppil tewe Yàlla gis na la.
Ku noddu gaynde noddu seeg
gën bëfër dàq ñay mu daw.
Ku soowoo ki bay
noppil tewe Yàlla gis na la.
Ku noddu gaynde noddu seeg gën bëfër
dàq ñay mu daw.
Ku soowoo ki bay
noppil tewe Yàlla gis na la.
Noddu seeg gën bëfër
dàq ñay mu daw.
Ku soowoo ki bay
noppil tewe Yàlla gis na la.
May lekk mbaa may naan.
Sëriñ Bamba
laa ci woo.
Su may lekk mbaa may naan.
Sëriñ Bamba laa ci woo.
Su may lekk mbaa may naan.
Sëriñ Bamba laa ci woo.
Su may lekk mbaa may naan. Abi bay jiili su may lekk mbaa may naan.
Sëriñ Bamba laa ci woo.
Mu far wuutu bismillahi barkeb borom Tuuba.
Su may lekk mbaa may naan.
Sëriñ Bamba laa ci woo.
Ana soppay Sëriñ Tuuba.
Sëriñ Bamba laa ci woo.
Ana soppay Sëriñ Tuuba.
Sëriñ Bamba laa ci woo.
Ana soppay Seex Bamba.
Sëriñ Bamba laa ci woo.
Ami bay jiili amoo morom.
Sëriñ Bamba laa ci woo.
Man de su may lekk mbaa may naan.
Sëriñ Bamba laa ci woo.
Mu far wuutu bismillahi barkeb La yonen ba ruujoon góor ña
borom Tuuba. booyal ko yaa ko way.
La yonen ba ruujoon.
Ña booyal ko yaa
Loxo ca kaw la yonen ba ruujoon. Seex Ahmadu Bamba la yonen ba ruujoon.
Ña booyal ko yaa
Seex Bamba la yonen
ba ruujoon góor ña
booyal ko yaa ko way.
Su lislaam.
Defoon ab tool ñu jëwrin ko waa Tuuba. Su lislaam defoon ab tool ñu jëwrin ko waa Tuuba. Su lislaam defoon ab tool nu jëwrin ko waa. Loxo ca kaw, bu lislaam defoon ab tool nu jëwrin ko waa Tuuba. Mani bu lislaam defoon ab tool, ana soppay Seex Bamba. Bu lislaam defoon ab tool nu jëwrin ko waa Tuuba. Bu lislaam defoon ab tool nu jëwrin.
Jërëjëf Maawo ci loolu nga indi Cheikh Diop Mbaye, yàlla na Yàlla wéral ko te sàmm ko. Cheikh Thierno muy koo xam ne aussi topp na festival Salam ba mu dooree ba bu mu egsi fii, bokk ci ñi nga xam ni daan nañ am mbégte lool di ànd ak moom dem ci région yi ak gox yi ci Ndakaaru.
Kóllëre nit da koy sàmm, péete dafa foor, nit day sàmm péeteem, moom looloo ko dal. Waaye mbaa xam nga li dal Cheikh Mamadou Fadel Gueye bii génn léegi moo ko dal.
Ah.
Moom it baayam léppam ginnaaw liggéeyam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom tax na jooy ñu Cheikh Fall Xattaaba, tax na jooy ñu Cheikh Lo, tax na jooy ñu Modou Samb, tax na jooy ñu Alaaji Ablaay Ñang. Kon yal na Yàlla guddal fanam, gor su baax su am wëllëre. Jërëjëf El Hadj Cheikh Diop Mbaye mu Serigne Bara Fàllilu mu Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëñ Bara ko xool ni ko nga ne lan, mu ni géeróowu ma kenn ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mun ko moo taxit téye bi Màkka ak devise ngi nii, demal ziyaare ji Rasulullah te ñëw. Addi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul la, waaye maa ngi ko xawale sama baay bu baax bi Serigne Fallou mi ma tax ñu boole ma ci.
Cheikh Thierno, xam naa sax woy woowu bu ci kanamee Maawo wala fii ak fan yi Maawo dinañ ko indil, ndax woy la woo xam ni téléspectateurs yi namm nañ ko lool di ko fas déglu. Kon mbokku téléspectateurs yi, bu ñu jógee ci Cheikh Diop Mbaye, ñu indi leen Samboub ngeen déglu ko, ñu delluwaat ci plateau bi. Bu leen fàtte nag numéro yi pour ñu may leen ci cadeau yi.
خالصا كل وجهتي لأن صرت حرا خالصا كل وجهتي.
لأن صرت حرا
أنا صبي سيد الحاج مالك لا إله إلا الله.
كل وجهتي.
لأن صرت حرا خالصا كل وجهتي.
لأن صرت حرا
خالصا
كل وجهتي.
لأن خالصا كل وجهتي.
لأن صرت حرا
خالصا
كل وجهتي.
وفي الأمر والسلطان والملك لا ndeysaan زع لك مولانا فيسر بمنيتي. Borom gaaya raw na gaaña, xam ngeen borom gaaya mooy borom gàññak nañ borom parasol bi Seydil Hadji Malick. Wa fil amri wa sultaani.
Waaye ku bëgg Seex Seydi Hadji Malick ñaari loxo ca kaw.
Wal mulki laa munaazi'un laka mawlana fayassir bi muniyati. Borom gaaya raw na gaaña. Festival Salam, xam ngeen kuy borom gaaya? Mooy Seydil Hadji Malick jàmbaar ji. Fama laka mawlana ilaahi musharikun rububiyatan rabbi غياثي وعمدتي. Borom gaaya raw na gaaña, xam ngeen borom gaaya mooy baayu Serigne Babacar. Xam ngeen kuy Serigne Babacar? Borom ba ne Mooy kan? Borom lion d'honneur yi. Serigne Babacar.
Mooy kan?
Borom listiqaama. Serigne Babacar.
Mooy kan?
Marabout de tous les dangers. Serigne Babacar.
Mooy kan?
Le marabout le plus éloquent, le plus élégant. Garmi Serigne Babacar. Mooy baayu Seydi Jamil. Serigne Babacar. Mooy borom tekki rakki rekki tekki, jug leen taxaw màggal Serigne Babacar.
Waaye ku bëgg Cheikh Sidi Aboubacar jógal taxaw màggal ndar-ndar bi.
Fil xalqi ya mawlaaya غير مزاحم لأنك في الداء موصوف وحدتي. Man de damay laaj ndax fii am na ku bëgg Seyduna Muhammad?
Nooy def?
Man damay laaj.
Waaw waaw.
Ku ko bëgg na wax, xam ngeen ni Yonent bëgg naa la.
Xam nga ni Yonent bëgg na.
Nabi yaa ma gën a xam ni bëgg naa la.
Xam nga ni Yonent bëgg na.
Nabi yaa ma gën a xam ni bëgg naa la.
Wallaay bëgg na.
Nabi yaa ma gën a xam ni bëgg naa la.
Ay bëgg na.
Xaalaa huwal badru. Xaalaa huwal xaysu qultu xaysu lam yadri. Ci Yonent waaw, ku bëgg Yonent sa loxo ca kaw. Ku bëgg Seyduna Muhammad defal nii sa loxo. Ku bëgg Seyduna Muhammad defal nii sa loxo. Ay ca yëkkati leen seen ñaari loxo yi ca kaw. Ay ca yëkkati leen seen ñaari loxo yi ca kaw. Ay ca yëkkati leen seen ñaari loxo yi ca kaw. وجود دون خير الخلق كالأرض. Yonent la laay laay la la, Yonent bi bëgg naa la. Ku farak Yonent bi defal nii sa loxo. Ku ci gën a bëgg Yonent bi defal nii sa loxo. Hee, yëkkati leen seen ñaari loxo yi ca kaw. Ay ci yëkkati leen seen ñaari loxo yi ca kaw. Minal karimi karimi ay karimi minal karimi karimi ay karimi xusli karimi abdil karimi fakuna xaalis karimi man Yonent la Yonent Yonent bi yaa jara tàntal. Njool Makka.
Ku sopp Seydina Muhammad boo jógee taxaw Yàlla nga am kër aljana, jóg leen màggal Yonent.
Seyduna Muhammad, wax leen Seyduna Muhammad. Yaa Nabi.
Waaye mbooloo mi, képp ku sopp Seydina Muhammad boo defee ni Yàlla nga gis ak moom, loxo ca kaw.
Muhammadan xayral bariyati ataa diinaka xad daa law kulla fata xaddama woo jamiul anbiyaai war rusulu Fi ridaaka latxiyaay. Ku fi gën a bëgg Seyduna Muhammad Na jóg taxaw ni ma man la.
Nooy def? Jóg leen taxaw ni ko yéen la.
Ey jalba.
Way mbooloo mi, ku bëgg Sayyiduna Muhammad defal ni sa loxo ca kaw.
Ana soppi Seyduna Muhammad?
Loxo ca kaw.
Ku ci gën a bëgg Seyduna Muhammad,
Nooy def?
Youssou Ndour, jógal taxaw ni ma
Yéen ñëpp jóg leen taxaw ni ko yéen la.
Xadamahu jamiul anbiyaa.
Way ku sopp Sayyiduna Muhammad nabi bàyyi Faatu bintu Rasul defal ni sa loxo.
War ruslu fi ridaaka latxiyaay. Duri jamaan ndeysaan. Duri jamin tibaaqi lahu yaruju ilal afaaqi hamzatun summa abbasun xaadis talama xayru zeynika lil a'daa.
Hamzatun summa Abbasun
qad istalama xayru zeynika ku sopp Yonent bi ni wa hamzatun summa abbasun xaadis talama xayru zeynika lil islaami lam
Hamzatun summa
La ilaha illallah xayru zeynika kenn du Seydi El Hadji Malick arwa umaymata bayda nabi am nay bajjal safiyata barratun amma tudiri arwa arwa umaymata bayda, ay waay nabi am nay bajjal aha jugleen du màggal Mam Maodo la arwa umaymata bayda nabi am nay bajjal safiyata barratun amma tudiri ay arwa ay waay nabi am nay waaw waaw safiya aha.
Barratun amma
Nekk leen ma jóg jéema way.
Wayal.
Koo xam ni am na ngërëm.
Mooy kan?
Ndax way wi taaw lu ngërëm. Te caat lu doomi ngërëm. Te ku def ni màggal Seydil Hadji Malick, Yàlla nga dajeek moom.
Jar na ko de.
Lëndam ku rëy gi ma xuus.
Jërëjëf Samb, yal na Yàlla wéral côté Samb bu baax a baax. Di ko sant, di nuyu sëñ Habib Sy mu sëñ Mansour borom daara ji nga xam mooy wasilaam, ànd ak moom ci fépp gën ci àddina bi yëpp, di ko ànd ak Sam ñoom, di ko ziar, di ziar njabootu sëñ Mansour borom daara yëpp, sëñ Cheikh nekk ca bopp. Cheikh Thierno, defe naa ni sëñ Sam am na solo trop fi mu génne ci waxtaan wi, ci way wi, waaye xam nga rek way yi fokk ñu indi li nga xam ni moom le festival Salam bëgg fësal ci bindu mag ñi, seen taxawaay, waaye nag li ñu bind jëmee ko ci askan wi pour ñu mën koo mokkal, ndaw yi mën koo taxamtiku pour mën a xam lan mooy valeur mag ñi fi am.
Valeur mag ñi kenn umpalew ko. Li tax kenn umpalew ko, wala Alaaji Sàmb fi mu jaar léegi ci maam Seydi Hadji Malick, xamal ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am nay bàjjan, ñu ne ko ñan la, mu lim ko léegi, indil ñu nag lu xam ni kilifa lu mu doon, mu ni danaa waxtaan kat ak sama kilifa, ci ndigalam laay wéy. Kon sàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Lii festival def day wane ni ñépp la, yaatu na, ñépp xaj nañ ci, waaye niñ leen ci xajale, yéen na koy xajale seen bopp. Xool fa ngeen bokk, la maam ya bind, ngeen mokkal ko, ñëw toog tari ko. Jàng yomb na, mokkal yomb na, taree jafe.
Ngeen ko taree nag, ñu bëral ko àddina, siiwal ko àddina, ñëpp gën leen a fonk, gën leen a bëgg, ndax Rasulullah tànn ñu koy way, sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla.
Cheikh Thierno, ma jël appel. Salaamaaleykum, mbokk mi woote.
Aleykum salaam.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, tonton.
Di la ndokkeel ci weeru koor wi.
Ñu ngi lay delloo bu baax nag.
Yàlla na ko fekkee ay déwén yu bari.
Amiin, amiin.
Nan nga tudd ak fa ñuy wootee, soxna si?
Maa ngi tudd Ndeye Fatou. Maa ngi wootee Wakaam. Di kontaan seen émission yi, macha Allah.
Fan nga dëkk, Ndeye Fatou?
Maa ngi dëkk Wakaam.
Wakaam.
Waaw, di kontaan si waa TFM.
Ndeye Fatou nan?
Kontaan nañ si waa TFM, di kontaan nañ seen émission yi, macha Allah.
Mais bu ngeen kontaan rek ñu kontaan.
Wallaahi, émission TFM moom, li ñuy def ci weeru koor gi moom, kontaan nañ ci trop. Seen émission yi am na solo, macha Allah.
Incha Allah. Ndeye Fatou, nan nga sant?
Wan.
Wan.
Waaw.
Xam naa ni doo quitté, ñu jox la sa li nga xam ne moom nga fi am. Nan la jox benn pack boo xam day ànd ak kaamil, am parfum oud ak
sijaada,
ak benn kurus goo xam ni boo jullee ba pare ci ngay war di ñaanal sa waa kër, ñaanal àddina, waaye ñaanal TFM it nag, xam naa.
Incha Allah.
Bul quitté, ñu jël sa numéro ci suuf, incha Allah. Cheikh Thierno, defe naa ni loolu mooy li nga xam ni am na solo. Kon ñu neew ña ñaan ci Pape Rane Laye, ñu déglu jëm kër Sidna Limaamu, nga xam ni sa kër la tamit. Kon ñu seetaan te dellu si.
Rabbil alamin. Mbooloo mi na ñëpp def ni ñu màggal borom asamaan ak suuf. Ya qaharu qaharta bil qahari wal qahari bil qahari. Ya qahar.
Rabbil alamin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah haqqan. Wa jabu la yura asrahu. Amiin, amiin. Ya ibadallah. Amiin, amiin. Ya ibadallah.
Amiin, amiin. Ya ibadallah.
La ilaha illallah.
Ya ibadallah.
Barke Allahu ya
La ilaha illallah.
Allahu ya Allah. Ana loxo yi ñu màggal Yàlla suñu Borom, loxo ca kaw. La la la. Ana loxo yi. Ya Rabbana Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah. Waaye mbooloo mi, gisuma loxo yi, nañu màggal Yàlla, loxo ca kaw. La la. Ya Rabbana fardul ya fardul ya samadun la Allah. La ilaha illallah. Ya Rabbana qahharu ya qahhar la ya Wahhabu Allah. La ilaha illallah. Ana loxo yi. Ya Rabbana la ilaha illa, la ilaha illa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Salaamun jàmm la.
Rasulillahi jógal taxaw nga màggal maami Serif Abdoulahi, jar na ko. Salaamun ala man zara fi layli rabo wa rakiba alal buraq Jibrilu maawu. Bokkul ak salaamun ala nuhin fil alamina inna kazalika najzil muhsinin. Bokkul ak salaamun ala Ali Yasin inna kazalika najzil muhsinin. Waaye bokkul ak salaamun hiya hatta matla'il fajar. Bokkul ak salaamun ala Musa wa Haruna inna kazalika najzil muhsinin. Bokkul ak salaamun alaykum tibtum fadxulu xaalidin. Loxo ca kaw ñu màggal borom asamaan ak suuf. Waaye fii Limaamu woote, Yàlla dëj fii bagaan. Way gay duy kandam di xéewal ruy ñëw di jiiro weedi Seydi Soodaan. Ku sopp maami Baay Abdoulaye Thiaw, fii Limaamu woote, Yàlla dëj fii bagaan. Duy kandam di xéewal ruy ñëw di jiiro weedi Seydi Soodaan. Maami Baay ji nag Seydina Laay, maami bu seen nagi deriso ko sopp ne ni ñu màggal ko. Maam Limaamu Yaasiw sarxa sarxayaati xar ba xar xatiiro fi amini Baay Laay feeru Seydi Soodaan. Seydina Limaamu Laay yonnen la. Maam li bas dooyof nga paroy cosaan. Loxo ca kaw woote naan ajibo sarxa sarxayaati. Bay Laay a baax. Kon waaju soppa Bay Laay, yow nang ma déglu ràññee. Man maa ngi way si maakaan mi imaami taalo leer ya war na soodaan. Waaye waaju weddi Bay Laay, waaju weddi Bay Laay, bàyyi leen ko muy coow. Waaju weddi Bay Laay, bàyyi leen ko muy coow. Donte foore baaka al mu jëm dafay ñaaw. Kon Abdoulaye jukkal loxo ca kaw, Abdoulaye jukkal loxo ca kaw, Abdoulaye jukkal loxo ca kaw, Abdoulaye jukkal. Yow yaay donoy maadi yoo yaay samsu soodaan. Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo, loxo. Laay ku mu jaral yëgul yaa ñu gën baay te yaa bayu baay jiin caw moo ñu gën baay, baay Ibu Seeni moo ñu gën baay te loxo, loxo, loxo ca kaw, yaa ñu gën baay. Baay Abdoulaye ku fi ku baax baay, loxo ca kaw, ku fi ku baax baay. Baay Abdoulaye Ibu Sakho, Abdoulaye Ibu Sakho, yow yaa ñu sagal Ibu Sakho, yaa ñu teral Abdoulaye laat Abdoulaye, Abdoulaye laat Baay Abdoulaye sa tur fi yow, Baay Abdoulaye sa tur fi yow. Loxo ca kaw, doy nga Baay Laay te doy Abdoulaye, doy nga Baay Laay te doy Abdoulaye, doy nga Baay Laay te doy Abdoulaye, doy nga Baay Laay. Baay Abdoulaye sa tur du fi yow, Baay Abdoulaye sa tur du fi yow, Baay Ibu Seeni tey ma lay way.
Cheikh Thierno, dégg nga li mooy léegi Pape Rane. Pape Rane fi mu indi woy wi, xam naa sunu mbokki jàmmalaay yëpp ak fépp fu axlu Laayeen nekk, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di ndokkeel bu baax Ibou Seynou Laay, sunu xarit, sunu soppe. Moom sëñ Moussa Gueye Laay tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant, di sa gërëm it, di ndokkeel ci bis bi ki nga xam ni mooy Mamadou Laay, sama goro, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal ci weeru koor wi jàmm. Cheikh Thierno, defe naa Pape Rane li fi mu indi woy wi am na solo trop, parce que yéegal na ko ci niveau boo xam ni képp ku dégg woy di nga ci am yëg-yëg.
Baye Abdou, way neexul, way yaa neex.
Waaw.
Benn lam du yëngu. Paparaan bi Alaaji Onge Jaañ mooy baayam. Baayam taalibe bu seey ci maam Alassane mu bàyyi ma njoon mu Seydina Limaamul Mahdi la. Moo tax bi mu amee paparaan mu tudde ko directement paparaan, quatrième xalifa Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Paparaan boobu góor gi nga xam ne mooy buntu Seydina Isa Ruwallaahi, Baye ma njoon moo ko meññ. Baye ma njoon Seydina Limaam mooy deuxième xalifa Seydina Limaam. Tey lii mu sëf sëñ Abdoulaye. Ay waxal na ko diine ji yépp, wax na dëgg. Mam Seydi Hadji Malick nga kër sëñ Ablaye, Baye Abdoulaye Hata nga fa.
Ah.
Cheikh Ahmed Tidiane nga fa, Ibou Sakho nga fa, Sidi Mouhamadoul Mansour nga fa.
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane.
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane nga fa, bàyyiwul kenn kenn kenn. Kër gu mu wàcc ci Abdalaay cëram ma nga fa, lu raw appartement lañ ko fay jox. Kon loolu jikkoo koy joxe. La maamam ni woon diine ji, diine ji ndaw ñi, ba mu ñëwee ndaw yépp teg na leen fa maam waxoon, teg na leen fa bàyyi waxoon. Kooku mooy Cheikh Abdalaay. Ba pare nag ni bi mu toogee wax jeex na, moo ba Abdoulaye lu xew mu ni jëf, wax jeex na, jëf. Ba ñuy woo woowu ñu la, ba ñuy waxuñoo ak yow lu la ci kookoy Cheikh Abdallah.
Jërëjëf Cheikh Thierno ci doon ko indi. Defe naa dañu jox ci soxna Khady Ndiaye bu bàyyi tamit ñu déglu ñëwaat ci plateau bi, ndax tey jii nag festival Salam ak sunu mbokk yi nga xam ñoo ni seetaan ci réew mi ak ci biti réew.
Bay borom kaala ga Tijaani Barhama.
Yaa Seexu Tijaani anta Barhama ibnu Abdullah, kii moo di borom kaala ga Tijaan la Barhama.
Yaa Seexu Tijaani anta Barhama ibnu Abdullah, Baay borom kaala ga Tijaani Barhama.
Bay Barhama kii mooy borom kaala ga Tijaani Barhama.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Zakirtu bi hamrin, zakirtu bi hamrin in hamamtu bi surbihi, zakirtu al-ittizazana minka fi barati bihi, bal sukuru qabla al-kawni wal karmu lam takun, bal sukuru qabla al-kawni wal karmu lam takun, وما سمى خير قمر ويك بسربي وبت قلاما في المدامة فاعجبوا ببرعام عبد الله من فتح قربي، فأرسلت نفس، فأرسلت نفس وهي وحيصا لم تعس سوايا مجيبا لرسول حزبي، وقد صرت إنسانا وقد صرت إنسانا هيان وعينه، وقد صرت إمدادا لعجب وعربي بفيد فيض البر والبحر جملة ولاية العظمى تحققت إني إلي ومني ما يفضل سربي أنا نفس والآفاق مهما رأيتها تراني فيني كلها من عند ربي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Maa fi njëkkoon ne kenn du ma jiitu, maa fi njëkkoon ne kenn du ma jiitu, Yàlla waxul loolu. Adama fi jiitu yónnee na Seydi Barama. La ilaha illallah. Tataxar bil maa'il xaybi in kunta saa sirrin wa ila tayama بشهيد أو بشهري وقدم إماما كنت أنت إمامه وصل صلاة الفجر في أول العصر فعاشي صلاة العارفين بربهم فإن كنت منهم فلا دهي البر في البر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Maam Abdoulaye yaay suñu gaal, mbootam sa tur mooy Sénégal, lii moo waral tey Sénégal ay xabdu toog doon sa misaal. Maam Abdoulaye yaay suñu gaal, mbootam sa tur mooy Sénégal, lii moo waral tey Sénégal ay abdu toog doon sa misaal. Gaal gaa ngi daw ci ay xayin wax ya tajur bi ax yu nin, demal nga seeti Alquran daa xam ne kon ñas moo fi man. Foire bu international moo ñuy xamal doo national, yow yaa di international, say mbir yamul ci Sénégal. Yow sab semaine man dama xool saal baa ngi def ku weq ñuul, ma xam ne baa yaa mën a baal, Barhama Ñas moo doon sa mbaal. Tariixa seex yaa koy dundal te boole ko ak sunna rasul, ndax say xibaar yaa koy saxal. Baay jóg jógo taxaw di bay sa tool, Barhama jóg dem ba kanu faydu kanoom gi taal kanu, te moom kanoom du rey gone, moo tax goneem yi raw jinne. Fay doom bi dem na ba Gine, baay tukkeem yi gis nga li wone, waaye wutuwuloon xaalis ma ne fay doom la doon yóbbu fu ne. Ñas jas na lii gaa yi jiwoon, ñoom mbiri duniyaa leen jiwoon, fay doom bi raw na yi njëkkoon, comme ni jannatul adnaan. Makka ga woon ak Faas ga woon, moo ñuy xamal ñëw ak ko woon, ak gaaña woon ànd ak ko woon, cey Medina nu roogoon, maam Abdoulaye maamam ya woon, soo ko limee ñooy adunaan. Lii moo waral Ahmad Tijaan fayee ko faydu adunaan, Afrique, Europe ak Asia ak Moyen-Orient ak Awsaya, Tukulóor ya ak naari gàddu ya, fay doom ba dafay gëndiya. Kuy conférence na seeti baay, institut islamique moo di baay. Baay mooy ki tax xam-xam du jooy, moo yore boo tëddut ko jaay. Amaa yi dem leen tay ba yéen, ñu tay ba leen ngeen gis la woon. Maam Abdoulaye Ñas lam tayoon, tey nee na fa nga daw si leen. Tay ba arab ye ko tuddoon, ndekee lu xaab wolof la woon, mboot lañ la woon, uf ko fa woon. Baay Ñas juddoo tay ba ñaseen nooruhu awwalul wujudi wujuda huwa aslul usuli wal anjaade nooru awwalul wujudi wujuda
Sallallahu alayhi wa sallam ci taggin wi nga xam ne mooy dëgg-dëgg tagg ya bàyyi ne nooruhu walul wujudi wujuda fa huwa aslu usuli wal anjali bàyyi ne lam yasal nooruhu bi ayni ilahi fi intiqaali fil kawni baada intiqaali sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ngay tagg yonen sallallahu alayhi wa sallam ci taggin wi nga xam ne mooy dëgg-dëgg tagg ya. Bàyyi ne subahata halatiya wa tajalla nooruhu fi abdil ilahi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne asiathu nisaau yabtuna awa lan lahu min ajli albaha wal jamal. Qala amal haramu falmatu awla min haramina maqalu ahlul kamal sallallahu alayhi wa sallam. Summa ata ala diya wa tajalla nuruhu fi abdil ilahi al bayna azaqu nisaa'u yasul
Moo topp.
Lahu min ajli al-baqa wal jamal.
Jërëjëf Cheikh Thierno, seetaan nga soxna Khady, muy koo xam ni woyam day yëngu, day dugg ci foofu sore sore sori. Defe naa ni am na solo trop, Cheikh Thierno, ci li nga xam ni moom la ñuy def tey ci festival Salam, di ci dégtal suñu mbokk yi nga xam ni ñi nekk ci biti réew ak nekk ci gox yu fasanti koy ci àddina bi yëpp nag, tey nuy seetaan di bëgg ci télévision Futurs Médias.
Ndax mooy seetu askan wi, te askan wi dafa tas ci àddina bi wërngal kepp. Moo tax fu ci waay nekk rek ñoo la fay fekk di la jox sunuy loxoy xol, tey nangu sa nuyoo ci say loxo, sunuy loxoy xol. Soxna Xadi muy magu Ayda ba Ayda mu baay. Soxna Xadi bi muy way, ñoom Ndey Fatou Diallo la daan àndal. Ñoom Ndey Diallo mooy présidente des Maya des mareyeurs. Dañ ko wax sax ndey mu bàyyi baayam lii la xamoon, maamam it lii. Kon moom reenu kër ga la. Yal na Yàlla barkeel. Yàlla jàppale ko.
Yal na Yàlla barkeel. Mbokk yi, ma leen fàttali numéro yi rek, ku bëgg ci cadeau yi ñuy joxe da ngay téléphoné ci 88 628 20 20, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65, ñu jox la ci pakk yi wala ñu jox la ci yére yi nga xam mën nga ko kore. Kon ñu déglu dem Ndiassane te dellu si ci ànd ci ak Maawo.
Subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah. Inni li fadlika ya zal fadli wal jude. Ana soppi Sayyiduna Muhammad. Harat wal fadl amma kulla mawjudi mustawaay la tamna'uni li zanbin min ridaka wa min jadwaaka. Def leen ni nu màggal borom barrière or ba ca Madina. Alhamdulillahi buuru buri yaay ki dogal njol Makka doon sangu nit ak bépp càkkeef. Ma deeni nag képp kuy càkkeef danga war a bég, ndax sang bi war a sak am moo di kawteef. Mu am ñu ñàkk jom lool, seen xol di bax baraw fuur, ñu jóg taxaw temm naan Muxtaar du tànneef. Bu yàgg laa waxoon nañ leen bàyyi xel ci seen xeex, ndax xeex bu dul jeex la ñuy seen xol ya moo xiif. Moo xol nu muy xiife te lan lay lekk ngir mën a suur. Soppal ma taaha bu wér doo marta doo xiif. Alaaj Cheikh bu Jóob nee na tubaab yi ak yahuud yi duñu dañ mukk di ŋàññi lislaam. Feebar bu dul wér la yi paase rawoon fuuf. Def leen ni nu màggal borom barrière or ba ca Madina. Waaw, festival bi nu mu tudd? Salaam. Léegi kan mooy borom salaam? Du mooy Yàlla. Kon Yàlla la nuy woy. Rabbul izzati mooy kibriya faalun lima yurido. Buur Yàlla kenn nga. Na ñëpp def nii nu màggal Yàlla borom jaam yi. Woyu ma bàyyi kenn subhanahu wa Lay way. Loxo ya ca kaw, Rabbul izzati, kuy jullit defal ni faalun lima yurido, rahmanu kenn nga. Waaw, lay lay la la. Ku bari le da ngay dee, ku néew le tam da ngay dee. Ki rocci ruu yi day dee, dee sax dafay dee. Waaw, waaw, lay la la. Ah, ñun jàmm la nuy ñaan, Yàlla may nu ko. Ñun salaam la nuy ñaan, Yàlla may nu ko. Ñun salaam la nuy ñaan, pour Yàlla may nu ko. Ajjana la nuy ñaan, Yàlla may nu ko. Ku bëgg a dem aljana, defal ni say loxo. Ku bëgg a dem aljana, jógal taxaw ca kaw. Ku bëgg a dem aljana, jógal taxaw ca kaw. Rabbul izzati, Yàlla mooy xanaano. Ma yurido, buur bi kenn nga. La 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 la. Jaamul sa borom, yow jullit, jaamul sa borom, jaamul sa borom ba mel ni yaa ngi koy gis, ndax moom soo ko gisul, Buur Yàlla gis na la. Ndax moom soo ko gisul, Buur Yàlla gis na la. Hadis ba nee na: an ta'budallaha ka annaka tara, in lam takun tara fa innahu yara. Dangay doon ka la neex, nga wax ak ka la neex. Dangay doon ka la neex, nga wax ak ka la neex. Nga doon góor, nga doon góor, moom mu doon jigéen. Ngeen wax ba d'accord, yéen ñaar ngeen àndandoo, yéen ñaar ngeen àndandoo. Dem ba defe ni kenn gisu leen, yéen ñaar ngeen wéet. Dem ba defe ni kenn gisu leen, yéen ñaar ngeen wéet. Ngeen dugg ci benn néeg, fas yéene faa fanaan. La ngeen fay fanaanoo neexul Yàlla, la ngeen fay fanaanoo neexul Mustafa. Bu dul woon ak yërmandeem, Yàlla toroxal leen. Bu dul woon ak yërmandeem, màbb néeg ba seen kaw, ngeen dee dee gu ñaaw. Màbb néeg ba seen kaw, ngeen dee dee gu ñaaw. Waaye defu ko, ndax daa xam ni jaam ngeen. Faalun lima yurido, Yàlla kenn nga. Waaw, lay lay la lay ma. Ne leen kara doomi Medul Jóob, Yàlla na daje. Kara doomi Medul Jóob, Yàlla na daje. Papa Yuusu Mbuub, Yàlla na daje. Papa Yuusu Mbuub, Yàlla na daje. Sidi Maxtaar doomi Xalifa, Yàlla na daje. Sidi Maxtaar doomi Xalifa, Yàlla na daje. Xayru naas Cheikh Bounama, Yàlla na daje. Xayru naas Cheikh Bounama, Yàlla na daje. Muhammad doomi Buubekaay, Yàlla na daje. Buur Yàlla jéggal leen, Buur Yàlla teral leen. Faalun lima yurido, Yàlla kenn la. Loola waral Alaaji Cheikh bu Jóob, bu la Jalil faye di nga way. Alaaji Cheikh bu Jóob, bu la Jalil faye. Alaaji Cheikh bu Jóob, bu la Jalil faye. Woyal leen ma sama baay bi, bu ko Jalil faye. Alaaji bu Jóob, bu la Jalil faye. Ku ma soppal Yàlla borom jaam ñi, defal nii. Allahu jalla jalaalu, Yàlla yaay rahmaanu, Yàlla yaay rahimu, almalikul quddus, salaamu muminu.
Muhayminu, mooy Azizul Jabbaarul Mutakabbiru.
Jërëjëf, ñu nuyu Serigne Bekay bi nekk Ndiassane, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko dëgëral, sàmm ko te saxal ko ci kanamu njaboot gi. Cheikh Thierno, defe naa ñu ngi woon Ndiassane.
Waaw, ñoo ngi woon Ndiassane. Baay bu bi rakki Cheikh Buy Jóob la, Alaaji Cheikh Buy Jóob, missionnaire u maam Cheikh bu Mouhamed Doomu Papa Jóob la ak maam Abdou, sunu baay bu baax ba.
Kunta.
Waaye lii ko Cheikh Diop, Cheikh bu Diop bindal, teg ko ci yoon, bu toppee yoon dina dem. Am na yar trop. Waaye festival Salam lii la bëgg, dana génne ñu mag ñi, génne ñu ndaw. Waaye ñuy ziar na xalifa ba, Cheikh Bekkaay ibnu Bekkaay, yal na Yàlla guddal fanam te dolli wéram. Di ziar Njaasaan yépp, bàyyi ñu kenn. Yal na Yàlla doon jàmm te Yàlla saxal fi soxla. Ah, Baye Abdou, am na ku ñëw de.
Waaw, am na kuy ñëw, kuy ñëw moom xam naa bu Ñëpp dinañ ko xam, mooy Baye Fall kenn, xale boo xam ni taalibi Cheikh Ibra Fall la.
wane na boppam de.
Ñu déglu ko rek doog a ñëw ci commentaire yi.
Kura njéeme mu njaareem.
Jarama Cheikh Ibrahima Fall, Amadou Fall Soyer Njaay, Cheikh Ibrahima Fall yaay imaamu kullu muridulaay. Cheikh Ibrahima Fall mooy kanzul maqaami dunya dunya wal axirati wa barsax bila. Cheikh Ibrahima Fall yaay jenn waay, jenn waay, jenn waay. Ku sopp Seydina Laa ilaaha Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, sant la war abada tey sant Cheikh Bamba ak Muhammadu Rasulullah. Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla dalaa gërëm ba jox la sañ-sañ ngay fal di folli ku la neex jar ngaa kañ. Ku sopp Seydina Muhammad defal nii ñu màggal ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya jenn waay. Baay Faal doy dogo, Baay Faal doy dogo, Baay Faal doy dox ci
Wane Bamba te baaxu Cheikh Fall gi dafa siiw fu ne. Kon damaa bëgg na ñëpp àndandoo ci man maam Cheikh Fall baaxam nga siiw na. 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 Yow la nu wala, yow la nu doyloo, yow la nu wala, yow la nu doyloo, yow la nu wala. Ku bañ Bamba looy dëkkee biir Tuuba? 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 Cheikh Fall baaxam nga siiw na. Cheikh Fall baaxam nga siiw na. Mako leebu, mako leebu ñuy aji Màkka. Mako leebu ñuy aji Màkka. Mako leebu ñuy aji Màkka. Ku ci bañ Sëriñ Tuuba foo mën a jëm. Sulan Cheikh Fall baaxam nga siiw na. Cheikh Fall baaxam nga siiw na. La la la. Ku sopp Cheikh Ibra Fall dafa li ñu magal maam Cheikh Fall. Jarama Fall. Ma ñëw.
Kafe ci biir gan. Kuuro koy dem. Kafe ci biir gan. Kuuro koy dem. Kafe ci biir gan. Kuuro koy dem. Murit lu fiy dem. Murit lu fiy dem. Murit lu fiy dem. Aka doxal.
Jarama Cheikh Sidi Muxtar, xalifatu général. Waaw, na ñëpp def ñu magal Cheikh Sidi Muxtar. La ilaha illallah. Cheikh Sidi Muxtar, Cheikh Sidi Muxtar, yàlla yan bi wayaf laala. Yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon. Cheikh Sidi Muxtar, yaa yor la Bamba yoroon. Cheikh Sidi Muxtar, xalifatu général. Cheikh Sidi Muxtar, Cheikh Sidi Muxtar, Cheikh Sidi Muxtar. Mamadou Lamine, Mamadou Lamine Bara, ku la way am ndam baari sa xaaye. Cheikh Sidi Muxtar.
Du caaxaan dénkaane ka nga wóolu.
Borom Mbàkke lanu wala borom jumaa
Billahi
li leer ci penku bi bu dul Makka di Tuuba. Moodu Mbàkke lanu wolo borom jumaa.
Jërëjëf. Kon am na ku nekk ci ligne bi. Allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, alhamdulilah.
Ku baax kii, noo tudd ak fan ngay wootee?
Waaw, maa ngi tudd Moussa Dieng, di wootee Pikine Icotaf.
Moussa Dieye.
Dieye, waaw.
Moussa Dieye, fan ngay wootee?
Maa ngi wootee Pikine.
Pikine Icotaf.
Yëpp Pikine ban kin ngay woote?
Maa ngi wootee Pikine Icotaf.
Pikine Icotaf, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Loo yaa ngi seetaan festival Salam?
Waaw, ci laa nekk nii, maa ngi koy seetaan de, moom la ñuy wétalikoo.
Ñoo wétalikoo ci koor gi.
Waaw, macha Allah, am na solo.
Looy xam ci festival bala ñu lay jox li nga xam ni moom lañ la bëgg a jox?
Waaw, festival bi de moom xam naa ne daal da ngeen di invité ay personnes yi nga xamante ne si nii. Donc da ngeen di wax ci jàng yi nga xamante ne si nii moom ngeen di dawal ci weeru koor bi daal.
Jërëjëf. Kon
initiative bu Youssou Ndour boo xamante ne si nii ba mu ko defee ba léegi daal, mu ngi jëm kanam te waaw, ñu ngi koy rafetlu comme lépp lu groupe Futurs Médias di def.
Dëgg la, Cheikh Thierno, dégg nga, bul quitté, ñu jox la li nga xam ni moom lan lay jox. Di nga dinañ la jox léegi incha Allah benn coupon, benn tissu boo xam ni di nga ko mën a sol ci kori gi boo ko ñawloo incha Allah.
Macha Allah.
Bul quitté, ñu jël sa numéro ci suuf. Cheikh Thierno, defe naa ni Baye Fall kenn mi Mara ko jëlee woon Njaareem, xam nga Mara moom lu mu romb Njaareem indaale ko.
Waaw, Baye Fall kenn di biram, ñoom seen waa kër lii la ñu xam. Daaru Salaam la mooy seen wasila, kër maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibra Fall. Moo tax boo jógee Njaareem ñu ni déggoo li ma wax, Baye Fall day wéy ci ndigal.
Loolu la wax de.
Waaw, ñoom ndigal rek la ñuy wéy seen famille. Kon ñoo ngi ñaan sunu boroom xalifa bi xam ne moom moo wuutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi ñaan sunu boroom guddal fanam lool, dolli wéram lool, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Thierno, defe naa ni li mu wax tamit am na solo, ndigal ci lépp, ndigal ci koo àndal ak koo mën a nekk ak foo mën a nekk rek, wéyal ci ndigal ndax mooy tax a mucc incha Allah. Kon mbokku téléspectateurs yi, festival Salam waxoon nañ leen ko, bis bu ñett dinañ ci ànd ak yéen ñu déglu caractère international festival Salam. Dañu invité ay égyptiens ñu jóge woon fi nga xam dëkk mag boobu Égypte, ñëw fekk sa festival, ñu déglu leen.
البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا يلا تاني. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. طلع البدر علينا فانمحى كل الظلام وجب الشكر علينا للذي أفشى السلام. أيها المبعوث فينا يا كريما من صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، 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 صلى الله على محمد. يا رسول الله، يا حبيبي، يا رسول الله، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله.
Jërëjëf Cheikh Thierno, lii mooy caractère international festival Salam. Bi ñu ko defee, gis nga ñi jógee ñi ay égyptien lanu, waa Maroc ñëwoon nanu, waa Turquie ñëwoon nanu, waa Mauritanie ñëwoon nanu, waa Gambie ñëwoon nanu, dëkk yooyu yëpp ñëwoon ci festival bi.
Ghana aussi.
Waa Ghana ñëwoon nanu. Nigéria bi ñu demee Kaolack fekk nañu foofa Ca seen woykat ya fa nekk ci kër Baay ñëw fekk si festival bi, ñu jox leen fa cër ci li nga xam ne mooy guddi gi ñu fa amaloon.
nañ ñu fa.
Festival Salam a ngi noonu international, moo tax liggéey bi am solo, moo taxit ñi nga xam ne ñooy université nekk ci biti réew ñëwoon ànd ak ñun ci festival sur le côté scientifique. Cheikh Thierno, bala ñuy tàggoo.
Ñaari président la ñu wax ni yéen nañu dara jaale lii, muy sunu bas di son excellence Macky Sall ak ka nga xam ni moom la marocain ya tànn ci mbaaxu sunu borom mu jiite leen, muy Mohamed VI. Waaye boo gisee lii xale yi nii ñu def, xel boo amee njaboot gu mel ni sa xel dafa war a dal ci ñoom. Li tax sa xel war a dal ci moom, ci ñoom, mënoon ne nekk ca laneen, waaye ñu ñëw topp lii seen maam yi bàyyi fii ba am muhabba bu ñu am ci seen maam yi, am ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doxuñu fenn, ñëw ànd ak festival ba festival bi jeex. Am nañu ngërëm, ngërëm ñeel na leen. Waaye war nañ leen ni yamu fi, génn na bitim réew te ñi ñëw joxe seen participation, ñëw teew, wane nañ ni ñoo ñu gën a bëgg festival bi fuuf. Kon yal na festival bi wéy, mbas mi yal na fi génn dem, festival bi ñëw toog.
Cheikh Thierno, jërëjëf. Defe naa ñu ngi ci mujjeelu ci pandalu émission bi. Dama lay bàyyi nga tàggoo. Bala may tàggoo, ñu jox rendez-vous incha Allah suba suñu mbokk téléspectateurs yi ci festival Salam, ci émission bu mag bi.
Ñoo ngi ci jox ñëpp rendez-vous incha Allahu rabbi ëllëg bu ñu jullee tisbaar ba sëlmal. Ñoo ngi ci woo ñëpp di ànd ak yéen nag, waaye di nuyu nag sunu bas El Hadj Mouhamadou Mbaye Gaar mi, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di saafonteeg moom, di ko jox sunuy loxoy xol, di ko jox sunu lépp, ndax léppam la ñu jox. Ki la jox léppam nag, bul tee sa dara ci moom, jébbal ko sa lépp.
Cheikh Thierno, jërëjëf ci gar mi ñu koy ndokkeel, parce que moom it xam naa am na cër lool ci festival Salam. Mbokk yi, ñi ngi di wax leen gërëm, di leen sant, yéen nekk ci dëkk ci réew mi yëpp ak ci biti réew yëpp di seetaan festival Salam. Di gërëmaale, di sant bu baax, di ndokkeel sama sët Ndeye Khady Mbaye ak Ndeyam Princesse, di leen gërëm, di leen sant, ak seen papa Cheikh Tidiane mi nekk France. Mbokku téléspectateur festival Salam, El Hadj Abdou Aziz Mbaye fekk ko ak ki nga xam ni mooy Cheikh Thierno Ndiaye ci li nga xam ni moom la ñu naka jekk daan doxal ci festival Salam bu weeru jotee. Di gërëm ñi nekk ci régie bi, ma di Mao ak ñi nga xam ni ñooy conducteur. Conducteur, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm, di la ñaan Yàlla fanu gudd ak wér. Ñu tëjee sunu programme tey, sunu émission tey bi ak Pape Faye Zikrullah bi ngeen xam ni ñëpp xam nañ ko. Waa Guédiawaye dinañ yëngu, waa Pikine yëngu, waa banlieue yëpp dinañ yëngu. Kon mbokku téléspectateurs yi, ñu bàyyi leen nag maam tëjee programme festival Salam ci bisu tey bi.
Usman, Usman, Sina Usman, Usman, Sina Usman,
Ku yeneen way saaba ya, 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 ku yeneen way saaba ya. Lu bay si naa mi bay Cheikh Modou Mourtala, Cheikh Modou Mourtala, Cheikh Modou Mourtala, Cheikh Modou Fallou Fall, Modou Fallou Fall, Modou Fallou Fall, Modou Fallou Fall, Modou Fallou Fall. Suma barale sama rajale jàmbaari xel kom ba dem na nekk loo mën a am dangay dee nga baax nga dee nga bon nga dee. Sant Yàlla war na noo, sant Yàlla war na noo, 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 war na noo. Man boole Ibrahima Fall. Alaxiraay kër, alaxiraay kër, alaxiraay kër, alaxiraay kër, alaxiraay kër. Wax leen alaxiraay kër, alaxiraay kër. Wax leen alaxiraay kër, alaxiraay kër, alaxiraay kër. Day déggu maa war àdduna mi day war bay ko jot na. Dudul ma gi kër te jublu gee kër, dudul ma gi kër te jublu gee kër, te bay kër borom sant ko jot na. Àdduna mi maa mën a war ku ban laa ay waaji nan ko bala mu noo war jëkk war aduna yi sa nan bala laa war. Aduna mi ku mu dajal yàgg yàgg dalay war. Bëgg laa war rek kay li mu nar, bëgg laa war rek kay li mu nar. Dëkk ko war wala gisu yow mu doon sa tiitar. Aduna war na buro baa doola war gàngam. Aduna war na jullit, war naa fekk war yéefar. Aduna war na jullit, war naa fekk war yéefar. Aduna war na jullit, war naa fekk war yéefar. Aduna war na noo xamee ni noonu la boni kàttan ëpp lay mbir te seeni mbir ëpp say mbir. Segam Sëriñ Saali woo la ni xala jaal. Segam Sëriñ Saali woo la ni xala jaal. Ku sopp Sëriñ Saaliw, ku sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke dafa ni say booya. Kenn du fi des. Segam Sëriñ Saaliw woo la ni xala jaal. Xam ne ni fii waay waay kenn du fi des. Lay lay la la Mustafa, ay Mustafa, geru gerte seen xayrul alamin. Dana la way, dana la bàkko. La salaam gero xayrul alamin. Lay lay la la Mustafa, ay Mustafa, Mustafa, ay Mustafa. Geru gerte ama seen xayrul alamin. Dana la way, dana la bàkko. Lay salaam gero xayrul alamin. Bay Fatou Moto, Bay Fatou Moto, ana soppay Seydina Muhammad. Bay Fatou Moto, Bay Fatou Moto, Bay Roqiyatu, Naan déedéet, lu fi doonul moom amul, lu doonul moom amul. Yàlla mi di sunu borom. Sëriñ Saaliw, borom jannatul mahwa, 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 borom daaray njurul, borom daaray njurul ak daaray ummul xura, sangu Seex Béthio, Sëriñ Saaliw kenn la. Ana ñi bëgg Serigne Saliou? Ana ñi doyloo Serigne Saliou? Ku sopp Serigne Saliou, ku sopp Serigne Saliou Mbacké, defal ñu say baaraam. Laay laay la la, laay laay la la, laay laay la la, laay laay la la, laay laay la la. Lu fi doonul moom amul, ñi doonul moom amul. Yàlla mi di seen borom. Borom jannatul mahwa, borom jannatul, borom jannatul, borom daaray jurul, borom daaray jurul ak daaray ummul xura, sangu Seex Béthio, Sëriñ Saaliw. Ku sopp Seex Atumaan Jóob dafa ni say baaraam. Ana soppi Seex Basiiru Maam Moor? Ku sopp Seex Modou Ablaye Faal Ndar ki fi say jumaay mooy.